Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu nangul nu jotaay yi te defal nu ko muy mbégum sëriñ bu mag ba. Ginnaaw loolu, démb noo ngi doon waxtaan ci dunduk sëriñ bi ba agsi ci aw askanam. Ma am ñaar yoo xam ni dama koy fàttale, mooy lu mel ne buurub alpulaar bi ma tuddoon Koli Tengala. Koli Tengala, at mi ma wax ne ci la dama wax ne daa feeñ, ca la feeñ, waaye at moomu mooy bi mu dajeek beneen buur boobu yi nga xam ne moo jiite woon dëkk bi ñuy wax Namanderu wala Ñamanderu, am nañu ko wax noonu, tuddoon Waali Mbiru Mbàkke Ndaw, naa ni Ndaw la santoon, yaayam sant Mbàkke. Loola jamono ya xeex bay am sa soriwut at mooy ma wax, te mooy 935, atum 935 mooy 935 at ci gàddaay gi. 935 nag mooy tolloog 1630 ci miladiye, mooy atum, dégg nga, tubaab yi. Jamono yooyu nag ci lañ jàppante. Bu ko defee Koli Tengala moom moo leen gañee, moom it jiite woon na Fuuta lu yàgg, dégg nga. Buurub ceddo la woon rek, mooy ceddo yi, maanaam bokkut ak sëriñ si njëkk sëriñ sa di fa kii. Kon loolu day wane ne ñi bëgg a wax ne sëñ Maam Usmaan moomu moo njëkk a sant Mbakke, day wane ne kon am na lu ko jiitu ñu sant Mbakke. Mbakke moom sant la wax ne yàgg na fi ni ñi nga xam ne yeneen sant yi niñ fi yàggee. Waaw, boo gisee kal gi nga xam ne moo dox diggante Ndaw ak Mbakke itam mën naa feeñ ci kii, ndax fi ne kii mooy maam ñi sant Ndaw ñu bari bokk. Loolu benn la ci. Ñaareel bi mooy bi la ma doon junj ci soxna yi nga xam ne dañoo saxoon ci def xiyaamu leeli. Loolu am na sew sew bu ci ne, mooy xiyaamu leeli du julli rek lañ koy defee wala jàng alxuraan, ndax bu dee jigéen xëy na mën naa am ngànt lee rek ba du mën a julli mbaa du mën a jàng alxuraan, téye kaamil. Waaye xiyaamu leeli mboolem nawaafil yëpp, lépp lu mën a taxaw taxawaay naafil rek mën a tudd xiyaamu leeli ci guddi gi, rawatina mujj guddi gi fekkee ci nga ko def. Fi ne silatu rahim ak jokk ay ak bokk ak defare ay nit ak yooyu sax wenn mën a taxaw xiyaamu leeli. Man lépp loo xam ni daa taxaw taxawaay naafila rek mën a tudd xiyaamu leeli. Ñetteel mooy li ma sëñ bi laaj léegi, te mooy maam Ousmane moomu ni ma waxee day mel ne moo njëkk a wax wolof. Loolu li ma jublu mooy moo njëkk a wax wolof ci ñi sant Mbakke, waaye mel na njëkkam moom wolof yi amoon nañ moom, ñu ngi fi woon itam. Ñett yooyu laa bëggoon a tàmbale. Bu ko defee nag tey nu woyal kon wax ne sëriñ bi waxoon naa ne sunu borom da ko tànnal ay mbokk. Mbokk yooyu nag buñ seetloo maanaam ay surafaawu lañ, ñoom seenu càll ak askan dem na ba ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallama. Buñ seetloo sëñ Mat Lamin Jóob Dagana lam ci indi rek doy na sëkk. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana saxal na, dégg nga, sarafuk sëñ bi, mooy sëtoo gi mu sëtoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam am na ñeen ñu ko saxal, nekkee sëñ Mbàkke Buso saxal na ko, an nasabul muso bi saxal na ko fa. Ak itam ku mel ne sëñ Moustapha Lo, gis naa gëstu bu mu ci def, saxal ko. Ak docteur Mouhamadul Ahmad Misk, dégg nga, saxal na ko. Ak mbo daanaka ñu bare bare bare, dégg nga. Bu dee sëñ Mbàkke Buso moom def na nasabul muso bi nga xam ne daa def càllala gi, wax ne.
Fañ dëkkoon moom ñëpp a xam càllala gi ba nga xam dañ koy lim ba ca Seydina Abdul Qadir Jeylaani. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nag diggam ak Rasulullah, sëñ Mbàkke bu sa wax ne amut, maanaam ñëpp a xam càllala gi. Kon Yàlla def maanaam tànn bokk na ci tànnal gi mooy sëtoo gi mu sëtoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Cheikh Ibrahima, sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ci Irwaawu Nadim dafa wax ne maanaam sëriñ bi maanaam ñoom ay tukkuloor lañ. Tukkuloor waxoon naa keroog ne mooy maanaam pël yi nga xam ne dañoo jaxasoo ak yeneen i xeet, maanaam pël yi, pël boo xam ne jaxasoo wut ak kenn, kooku la ñuy tuddee pël, mooy alpulaar yi. Ñi nga xam ne nag dañoo jaxasoo ak yeneen i xeet, ndayu ci yeneen i xeet wala ñu bàyyi ca, ñooñu la ñuy tuddee tukkuloor. Ñooñu nag dañoo ëpp woon Fuuta. Fuuta nag arab yi dañ ko yàgg tuddee bilaadu tukkuloor, moo tax ñoo ñu leen tuddee tukkuloor. Boo gisee kon foofu la jaxasoo bi tàmbalee, nga ne xeet yépp dañ cee daje. Dégg nga, am na yeneen xeeti pël yu nekk ca Casamance yu ñuy tuddee fulaadu, waa fulaadu yi, waaye ñi nga xam ne dañoo jaxasoo ak yeneen xeet ñooñu leen tuddee tukkuloor. Tukkuloor loolu rek la. Moo tax sëñ Cheikh Ibrahima Diop, Cheikh sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax ne ñoom ay tukkuloor lañ. Wax na itam li tax ñu nekk tukkuloor mooy ñoom ay seeni maam, dégg nga, bañ jógee ca penku ca gànnaar bokk jaar ci saxaraa bi, dañoo njëkk a jaar Fuuta, réew gànnaar Mauritanie foofu lañ jaar ñëw ba Fuuta. Foofu nag lañ jaxasoog yeneen xeet ya fa nekk. Waxoon naa ne mandi gi ñoo njëkk daanaka, ñoo fi njëkk daanaka ci réew mi, ñoo fi njëkk a dugal lislaam itam. Mandi gi ñoom ñëpp ay daanaka ay jullit la ñoon, mooy soose yi nga gis, soose yi ñoo dëkk, ñoo daanaka ñoo njëkk ci réew mi, waaw, ñoo njëkk ci réew mi daanaka. Bu ko defee nag moo tax ñoom diggante jaxasoo boobu, wax naan diggante jaxasoog séeréer si ak xalpulaar yi ak manding yi moo jur wolof, moo jur wolof. Ñoom nag bañ jógee nag ca dégg nga fañ jóge woon, dañoo njëkk a jaar Fuuta, ñoom Mbakke Mbakke yi jaxasoo faa nag ak waa réew mi. Dégg nga, ñoom wax nañ ne seen doom yi bàyyi maanaam ñañ bokkal ca gànnaar mooy alu Moodi Nalla. Alu Moodi Nalla nag ñu xam lañ moom, maanaam tur wi rek cosaan dañoo wax ne mooy muaddinullah, muaddinullah. Wolof yi ak waxin wi ak Sénégal rek ñoo dem ba yàq ko ba tuddee ba wax Moodi Nalla, muaddinullah mooy cosaan ci. Bu ko defee ñoom alu Moodi Nalla, dégg nga, ñu xam seenu sharaf lañ, ci adarise yi lañ bokk, di ab faraxu ci furuuxi al sayid al sharif al Ilyas, Sharif Ilyas, nga xam ne seenu calal dañ koy lim ba ca sayidna al imam al Hasan ibnu Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhahu. Dégg nga, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nag wax ne sëñ Maxtaar Bintaloo nga xam ne moom daa jege woon lool sëriñ bi, bokkoon ci ñi ñu tudde ay bëkk néeg, mook sëñ Mat Lamin ñoom ñaar ñëpp ci jamono, maanaam bu nekkul bëkk néeg itam waxtu wu ne daa jonjoog sëñ bi. Sëñ Maxtaar nee na moo ko nettali ne benn bis daa fekk sëñ bi nettali di ñuy waxtaan ba tudd ak giir ca gànnaar goo xam ni ay surafaaw lañ, mooy dañoo sëtoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sëñ bi ne leen ama taalam anna ulaayika ixwaanuna, xanaa xamul leen ne ñooy suñuy mbokk, mooy ñooy suñuy mbokk, maanaam buñ toppee seeni maam ñoom ñi ak maami ñële ñooy danañ daje ci fenn. Loolu kon day wane ne ñoom ay sharaf lañ, maanaam santu mbakki bi am na ñoo xam dañuy wax ne mbakki ak makki, makki xam nga mooy ko askano mag, ñaar yoo xam nañu am ak jege ci maanaa ak ci bindi nag yu deme noonu mi ngokk. Loolu nag li ma ci seetlu mooy maanaam ñoom ay surafaaw lañ. Boo seetloo turi maami sëriñ bi ak mbusoo beeg yooyu, turi seeni baay waxtu ne turi Muhammad lay doon, Ahmadu, Hamad, Saïd, Usman, Muhammadul Xayri, Muhammad, yooyu ngay gis ci seeni maam ak Ali ak yu deme noonu. Waaye nag biñ ñëwee dañoo jaxasoo ak waa dëkk bii nag. Moo tax fi ne ba démb bi may wax Dégg nga sëñ Maamoor Anta Sali di wax wetu waajuram bu jigéenam, waa dëkk bi ngay gis. Loolu ngir nga xam ko da ngay njëkk a xam maa lii am na loo xam ne gis naa ne faw maanaam lu leer ci baax na ci. Maanaam réew mi moom ñépp cosaan yi seeni cosaan ñu baax lañ te genn bokk lañ daanaka. Fi ne koo ci woyofal da nga ko yeb rek. Fi ne bu dee tey ñi ma njëkk a wax mooy Manding yi nga xam ne ñoo jóge woon Mali, mooy mbooloo mi jóge Mali. Dégg nga mbooloo moomu fi ne tey maanaam bari na sant yoo xam ne foo gisee xamal ne ci ñooñi lañ bokk, maanaam wet googu lañ jóge, wet googu lañ jóge. Ci misaal, fi mu ne lu mel ne Daraame nga xam ne ñoom ay daanaka xeeti soose lañ, lu mel ne Daraame. Xam nga Mandik buñ ko waxee fi ne, Mandik buñ ko waxee maanaam du maanaam mbooloom ay xeet la, waxoon naa ko dem. Maanaam Mandik yi bambara yi ci lañ bokk ak soninke yi. Soninke léeg-léeg ñu leen tudde ay saraxule, bambara léeg-léeg ñu tudd leen baan mana, dégg nga, ak yeneen i xeet yoo xam ne ci biir Mandik lañ dugg. Léegi ñooñu nag maanaam sant yi leen di jëmmal nga xam ne moom ci foofu lañ bàyyi ko fi ne mooy lu mel ne Dramé ak Xummaak ak Jaxate ak Siise ak Ture ak Jaabi ak Jaabira ak lu mel ne Samasa ak lu mel ne Silla ak lu mel ne Tànjang ak Gasama ak Jara ak sant yoo xam ne xëy na bëriwul wet yi, lu mel ne Bàccili ak Berete wala Saaxo wala Jaane wala Tabara wala Tunkara wala Fofana. Xeet yi sanc yi mooy ña jóge woon weti Mali. Xam waxoon naa réew mi ne ab daje la, ñii dañoo jóge Mali ci wetu, dégg nga, maanaam mooy wetu ndeyjoor xanaa. Waaw, am ñoo xam ni dañoo jóge, dégg nga, wetu càmmooñ mooy gànnaar. Ñooñu mooy naar yi. Naar yi waxoon naa ne ñoom it am na sant yoo xam ne foo gis rek xamal ne seen cosaan naar la. Dégg nga, waxoon naa ne fi mu ne boo gisee lu mel ne sugu ak faal ak aydara ak kunta ak gumbala ak lu mel ne baabu ak jeng, yooyu seen cosaan naar la. Fi ne bu dee tukulóor yi moom, ci misaal tukulóor moom am na sant yu wuute, lu mel ne alpulaar yi moom bëriwuñ ay sant yu lool lool, maanaam ay baax ak ka ak yi ni demee. Waaye tukulóor yi nag da nga ci gis jóob koo xam ne alpulaar ba pare sant jóob, nga xam ne moom daa laal ci wolof yi, wala nga gis alpulaar boo xam ne day sant saar, nga xam ne daa laal ci séeréer si. Lii li ma ci bëgg wax mooy boo duggee ci, buñ duggee léegi ci maami sëriñ bi ak mbokkam, da ngay gis ne wetuk baay gi tur yi mu yor tur yi ay Muhammad la, Ahmad nangam, waaye wetuk ndey gi da ngay gis ne waa dëkk bii lañ ak sant yi ma waxoon, nga xam ne jaxasoo guñ jaxasoo ak waa réew mi fi ne moo jur loolu. Dégg nga, keroog wax naa ne sëñ Mamour Anta Sali waaye juróom bu jigéen mi ngi tuddee Anta Sali Kan. Dégg nga, Anta Sali Kan ku ñuy wax Saliloo moo ko jur. Saliloo ku ñuy wax Daam Buri Sàmb moo ko jur. Daam Buri Sàmb ku ñuy wax Mbërgu Senebaloo mooy waajuram. Mbërgu Senebaloo Demba Binta mooy waajuram. Demba Binta mooy doomi Muxtaar mi doomi Daam Isa. Dégg nga, fi mu ne bu doon ku mel ne soxna Maam Jaara, te fekk xam nga ba ngay lim ca waajur yi moom da ngay wax ne Muhammad, dégg nga, Ahmad muy sëriñ bu mag bi, ibnu Muhammadin muy Maamad Anta Sali, ibni Habibillahi, ibni Muhammadil Xayri, ibni Habibillahi, ibni Muhammadil Xayri, ibni Saïd, ibni Usman. Fi ne bu dee Maam Jaara itam noonu, fi ne tey soxna Maam Jaara turam dëgg-dëgg mooy Mariam, Mariam la tudd. Loolu moom dégg nga feeñ na lool ci wax yi, dégg nga, sëñ Sëñ Masamba Marema Diop am na xasida noonu yëbu gudd bu mu def ci soxna Maam Jaara. Wax na ne wa baadu fal qasdu bil mandumi madxatuna li samxatin summiyat bi jaaratal aana. Dégg nga, asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana. Maa ne foofu sharaf gi dafay feeñaat foofu. Nga xam ne soxna Maam Jaara boo seetloo kon turam dëgg-dëgg mooy Mariam. Sëñ Moussa Ka loolu la wax ak sëñ Mbakke Buso, yaakaar naa wax na ko ak ñeneen. Kon jëmmi tur wi moom dëgg-dëgg mooy Mariam. Jaaratullah nag dàkkantal la ci moom, dégg nga, laqab la ci moom boo xam ne, wala maanaam laqab la boo xam ni ak sàmm moom ak mbaaxam ak ragal yàllam ak mën a jaamu yàllam am na seen moo tax ñu tudde ko ko. Mooy ku dëkkaale ak yàlla, mooy ku dëkkaale ak yàlla. Dégg nga, soxna Maam Jaara moom nag boo xoolee lii ma waxoon day feeñ ci ñoom. Boo seetee wàllu góor gi, wàllu baay yi ak maam yi, tur yi ngay gis, waaye wàllu waajur yi jigéen ñi dangay gis ne ñoom it dañoo ñëw jël ci waa réew mi. Dégg nga, soxna Maam Jaara Buso, dégg nga, waajuram mi ngi tudd Muhammad, moom lañ gën a miine ci Matabara. Xam nga wala fi moom kenn ku ne dañuy soppi sa tur. Muhammad fi ne miim gi rek la ñuy wax ma nangam. Fi ne Muhammad yu bari gis nga Moodu Muhammad la xam nga, waaye dañ koy soppi dafa wax Moodu. Xam nga dañoo tayal wala dañoo tayal. Fi ne turu gudd xamuñu ko. Xam nga Moodu moom Muhammad la doon, ñu jël miim nga, dégg nga, ak daal ga def Moodu, waaw xëcc rek lañ ko def. Ne Habiballahi dañuy gis ñu wax Balla képp, Balla Balla mooy dañoo ba Habiba bu bii baagu mujj googu ak Allahi ji ñu loolu dem Balla. Mi ngoog wala dañoo tayal ci moo tax peut être tur yëpp ñu yàq leen. Waaye soxna Maam Jaara waajuram mu góor mi ngi tudd Muhammad. Muhammad moom yi moom lañ gën a miine ci Matabara. Dégg nga, Muhammad moom yi nag mooy doomi Hammaad. Dégg nga, ma jóge woon, dégg nga, Fuuta ñëw Jolof. Waaye soxna Maam Jaara boo duggee ci wetu waajur wu jigéen wi itam li ma wax ni day feeñaat, da ngay gis ne ñoom ba tey maanaam bi ñu jógee ba agsi ci réew mi dañoo jaxasoo ak waa réew mi, dañoo jaxasoo ak waa réew mi. Fi ne soxna Maam Jaara waajur mu jigéen mooy soxna Asta Waalo Mbakke. Dégg nga, soxna Asta Waalo Mbakke moom ku ñu moom soxna Maam Asta Waalo moom ñëpp xam nañ ko, xëy na dañuy taxaw ku baaxoon te ragal yàlla te sàmmoon te mokkal alxuraan, daa ko jàngale di jàngale xam-xam itam. Soxna Maam Asta Waalo nag jafe-jafe am na ci mooy léeg-léeg day am ñuy wax ne dund na 100 at ak nangam. Man sax yaakaar naa wax naa ko ci bërëb ci jotaay yàgg yi, ndax booba topp ci yenn kilifa yu ma jàppoon yu ma toppoon seen, waaye nag biñ seetloo gis nañ ne fi ne tey 138 moom mënu koo dund. Ndax fi ne bu fekkee tey jàpp nañ ne man am na 130 ak nangam rek, boo day mag waajuram bu góor, fi ne day mag waajuram bu góor. Dégg nga, maanaam sëñ Ahmadou Soxna Bousso, Ahmadou Soxna Bousso mi ngi gane àdduna 1118, 1766. Te soxna maam Asta Waalo moom mi ngi gane 1880, maanaam di 1297 ci gàddaay gi, 1880. Dégg nga, mi ngi génn àdduna itam, dégg nga, mi ngi génn àdduna ci 1180 ci gàddaay gi, mu tolloog 1766. Soxna maam Asta Waalo, waaw, yaakaar naa li ma wax jaawaloon moom soxna maam Asta Waalo, dégg nga, mi ngi gane àdduna 1880, moom lañ denc ca Naawel, moo nekk fële ca Naawel. Waaw, maanaam sëñ Ahmadou Soxna Bousso mii waajuram, waaw, moo génn àdduna ci 1180 bi ma njëkk wax, mooy 1766. Waaw, ci la gane àdduna bokk. Waaw, maa ngi jaawale. Sëñ Ahmadou Soxna Bousso mi ngi gane àdduna, ci la gane àdduna bokk, ci gane àdduna ci 1180 tolloog 1766 ci la gane àdduna. Dégg nga, Nga xam ne kon bu fekkoon jàpp nañ ne soxna Maam Asta Waalo, dégg nga, li ma jot a wax lépp yow ngeen bàyyi ko. Maanaam soxna Maam Asta Waalo, date bi ma njëkk a wax da cee génn àdduna kon 1297 mooy 1880, 1880 loolu da cee génn àdduna, nga xam ne ci la génn àdduna moom. Te waajuram wu góor mooy Sëñ Ahmadu Soxna Buso, dégg nga, mi ngi gane àdduna 1700, mi ngi gane àdduna 1766. Loolu boo ko boolee, boo tàmbalee 1766 rek di wàññi ba 1880, ba soxna Maam Asta Waalo day mage waajuram woowu fukki at ak nangam. Moo tax mënta ga, maanaam fukki at, fan 100 at ak fanweer yi ñuy wax mooy matu ko, maanaam xëy na am na 100 wala mu jege ko rek, waaye matut loolu, matut loolu. Loolu laa bëggoon a indi. Bu ko defee ba tey soxna Maam Asta Waalo waajuram wu jigéenam ñu ngi koy wax Ndumbe Daano Ñang, Ndumbe Daano Ñang. Waaw, fi nañ gis li ma wax léegi, nga xam ne ñu ngi tàmbali dugg ci réew mi ak njabootu réew mi. Soxna Maam Asta Waalo Ndumbe Daano Ñang, dégg nga, mooy waajuram. Soxna Ndumbe Daano moomu mi ngi cosaanoo Afe Jolof, Afe Jolof la cosaanoo. Waajuram bu góor mooy Sëñ Daano Ndumbe Sànq Ñang mi nga xam ne waajuram mooy Mademba Maram Yaat ma Ñang. Ndumbe Daano moomu ki ko jur mooy ku ñuy wax Daaro Sànq, Daaro Sànq. Maanaam boo seetloo sant yi ma wax ni, yaa ngi gis ne xuma li ma wax leer na am déet, yaa ngi gis ne ñoom biñ ñëwee dañoo dugganteeg waa réew mi ne daa soxna Daaro Sànq moom mi nga xam ne mooy waajuru soxna Ndumbe Daano Ñang, moom it ku ñuy wax Awa Dikke Kamara mooy waajuram. Gis nga maanaam tanawon bi am ci kii bi. Awa Dikke Kamara ku ñuy wax Faamata Sow mooy waajuram. Faamata Sow ku ñuy wax Anta Sàll mooy waajuram. Anta Sàll ku ñuy wax Mareema Jóob cosaanoo Kokki mooy waajuram. Mareema Jóob moomu ku ñuy wax Awa Ba mooy waajuram. Awa Ba moomu ku ñuy wax Jayla Ja mooy waajuram. Jayla Ja, gis nga xam dugg nañ ci alpulaar yi. Jayla Ja ku ñuy wax Daaru Bajaan mooy waajuram. Daaru Bajaan, dégg nga, ku ñuy wax Mesengaan Juuf mooy waajuram. Mesengaan Juuf moom xam nga séeréer la moom. Nga xam ne gis nga maa li ma doon wax nii mooy Sénégal moom kenn ku fi amul maami séeréer, amoo maami alpulaar, amoo maami manding, amul daanaka. Ndax ca cosaan ñëpp daa jaxasoo. Dégg nga, ginnaaw bi la fi kii mi ngoog soxna Mesengaan Juuf moom yi ku ñuy wax Koddu Jóob mooy waajuram. Nga xam ne gis nga jaxasoo gi ni mu demee nii, nga xam ne Jóob moom xam nga boo ko dégg rek kooku moom Kajoor la ak wala fii la moom. Dégg nga, Koddu Jóob moomu ku ñuy wax Mbenda Njaay mooy waajuram. Mbenda Njaay ku ñuy wax Kumba Malik mooy waajuram. Kumba Malik, Kumba Malik moomu ku ñuy wax Paye Baal mooy waajuram. Paye Baal moomu ku ñuy wax Baalub Doom mooy waajuram. Baalub Doom ku ñuy wax Doom Sidang mooy waajuram. Doom Sidang ku ñuy wax Sidang Dang. Sidang Dang moomu nag moom maanaam Dang Siise buurub Manding la woon bu ñu xam, boo xam ne famille Sénégal yëpp foofu lañ daje. Néeg yi ñuy wax yëpp foofu lañ daje ci moom. Néeg yu mag yi ci réew mi yëpp foofu lañ daje. Waaw, néeg yu mag yëpp mooy Dang Siise buurub Manding la woon boo xam ne moom néeg yu mag yëpp foo ci moom lañ daje. Lu mel ne dorobe yi ak te jéeg yi ak loggar yi ak geet yi ak ngéej, néeg yooyu nga xam ne mooy néeg yi ñu xam ci réew mi yëpp ci moom lañ daje. Buurub Manding la woon bu mag boo xam ne daanaka ci la ñu bari banqaasoo. Dégg nga, ki ma njëkk a wax, ki sant Diouf, Mesengaan Diouf moom it dañuy wax ne baayam mi ngi tudd Buur Siin Waali Mbeesaan Diouf, maanaam Buur Siin la woon moom it, doomi buur la woon mi ngoog. Kon loolu li ma ci bëggoon a feeñal rek mooy ñoom bi ñu jógee ca Saxraa ba Ba dugg ci réew mi, njëkke Fuuta. Fuuta ab jaxasoo moo fa am, nga xam ne kenn benn xeet wu bu doonate la nga doon amatul. Alpulaar yi dañoo mujj soppi ko, dañuy wax tukkuloor, mooy jaxasoo ak ñeneen. Man ni ngi noonu, séeréer si noonu. Waaye nag ñoo xam ne diine lañ fa nekkoon, maanaam man ngi ñi, maanaam ay sooseeg ñooñu noonu, maanaam ñooy ñi njëkk a dugal lislaam ci réew mi. Ci gëstu yi ma waxoon dem, mooy gëstu ku mel ne sëñ Bamba Dramé ñoom ak ñi mu àndal def téere bu am solo, mooy Fathul Kabiril Mutaal, téere boo xam ne moom mosuma gis ci histoire réew moom, gëstu yu ak yu am solo sax nag. Waaw, yal na Yàlla fay. Mi ngoog. Kon da ngay gis ne jaxasoo boobu daa amoon ci njëlbeen ga. Fi ne lii nii xam ko nii gis naa lu am solo la, ndax da ngay xam ne réew mi benn benn bopp lañ. Loolu nga gis ci cosaan naka jekk. Fi mu ne tey askan yu mag yi nga gis nii, nga xam dañoo am fulla, bu mel ne Kajoor, boo ñëwee da ngay fekk ñi sant Jóob, ñoom nga xam ne moom Maxtaar Ndumbe jàpp nañ daal ñoom moom ñooy. Waaye fi ne boo limee ba àgg ca Maxtaar Ndumbe fi ne ba sàmm Masamba Ayib, boo ko weesoo tuuti da nga jot ñoo xam ne ñoom da nga xam ne ñii moom maanaam ñoo jaxasoo bi amoon rek. Famille yu mag yëpp noonu la demee. Léegi nag biir dund gi nag dafa am nuñ ko nosee woon ci askan wi, mooy dafa am ñoo xam ni famille bu ne ak la muy liggéey ak ay liggéeyam. Ci misaal, dafa am ñoo xam ni dañuy gën a féete ci liggéeyu, dégg nga, lu jëm ci weñ, mooy ñu leen tudde ay tëgg, ñu leen tudde ay tëgg, dégg nga. Tëgg mooy koo xam ni day liggéey ci weñ, nga xam ne njaboot gi yépp ci loolu lañ xam ne bu njëkk noonu lañ nosee woon réew mi. Maanaam tey mboolem ñi bokk ci bërëb sàngam wala kër sàngam, lii mooy seen métier, maanaam ay tëgg la ñuy doon ci wàllu weñ, ñooy jaay ay or, ñooy jaay xaalis bii nii, ñooy def lu mel noonu. Am ñoo xam ni ci misaal seen yëngu bépp dafa jëm ci der, maanaam der yii nii nga xam ne ci la ñuy defaree lu bare bare, dàll yeeg yooyu noonu, dañ koy jël di ko sebej, der yi xam nga di ko sebej ci liggéey ay dàll ak yu bare bare bare. Am ñoo xam ne loolu moo doon seen métier, maanaam ay famille lañ. Am ñoo xam ne seen métier mi ngi jëmoon ci, dégg nga, yatt, nga xam ne ñooy defar tame yeeg alliwo yeeg yooyu noonu, dañuy yatt, dégg nga, ay garab di ci defar leneen. Nga xam ne dafa am ay famille yoo xam ne foofu lañ féete woon moom. Mu am ñoo xam ne seen liggéey bépp ak seen yëngu bépp mi ngi jëm ci maanaam wëttéen la ñuy wat di ko liggéey, mooy ñuy wax maabo, maabo yi nga xam ne dañuy fexe ba defar ci ay yére. Ñoom it ne amoon ay famille yoo xam ne loolu mooy seen métier, dégg nga. Amoon ñoo xam ne nag moom seen métier mooy ay historien lañ, di nett li nga xam ne askani réew mépp fi ne xam nañ ko, ak kenn ku ne na nga bokk ak diw, ñu leen di géewal nag, ñuy leeral lool nag, moom la ñuy tuddee géew, moom la ñuy tuddee géewal. Nga xam ne ñoom histoire réew mi fi ne ñoo ko denc, mboolem yi ñu fi wax yëpp tàmbale ci Yoro Jaw, ñoom lañ bind, mboolem ñi njëkk a bind ci histoire Sénégal ci ñoom lañ ko jëlee. Nga xam ne gox bu ñu dem, Kajoor ak Bawol, dañuy dajale mboolem ñañ fa xam ci ay géwal, ñu nettali leen ñu bind. Yoro Jaw noonu la bindee, mboolem li ngeen bind lépp ci tubaab yi ngeen gis, nga xam ne kañ gën a fonk ci delluwaay ci réew mi mooy Yoro Jaw, noonu la bind lépp. Ñeneen noonu, ñeneen noonu. Maanaam ñooñu ay nit yi, dégg nga, xam-xam lañ woon ci cosaan, dégg nga, nekkoon ñoo xam ni mën nañ leen tudde ci jamono ji ay journaliste yu demee noonu, nga xam ne dañuy xam askan yi, xam dundin yi, xam boole gi. Léegi nag famille yii nii li ci ëpp waa famille bi dañuy bëgg a yem ci seen biir, nga xam ne bu ñuy jëlante seen biir la ñuy jëlante, dégg nga. Waaye menn métier mu ci gën moroom jafe ni amul. Amuñu ñu tudde nag ay géer. Géer mooy koo xam ne moom ay bay lañ daa def ak yeneen, waaye xamuñu woon métier yi ñëw, dégg nga, ak commerce ak yeneen ak yeneen. Léegi loolu moo noonu la mbir mi tëddee woon, nga xam ne tey ñenn ñu ne am na lu ñu leen xamee. Fi ne dëkk bu ne borom Daaru Muxti bi muy sañ ci dëkk bi daa wuti fi ne ab tëgg, wuti ay lawbe, wuti ay kii yo, ndax yooyu métier la yoo xam ne mënta ñàkk, faw ñu am ko ci dëkk bi, lu ko may dëkk du am, dégg nga. Moo tax ca cosaan fi ne ñu koy tuddee ay classe sociale sax, sama classe sax léeg-léeg ñu wax baat boobu, waaye baat boobu gis naa gaa yu baax yi nga xam ne ñoo taxqiq Irwaawu Nadim, ñoom sëñ Chouaïbou Thiaw ak sëñ Mamour Hamdeek ak ñooñu noonu, Wax na ne baat boobu dëpp wut ak maanaam lii amoon nii, ndax lii amoon ak gënaante amu ci, ak ëpplante amu ci, xeebante amu ci woon. Ay métier la woon, kenn ku ne am nga looy liggéey, dégg nga, dégg nga, ñu xamee la ko. Waaye ginnaaw ñoo bokk nag, bokk benn famille, li ci ëpp ñooy jëlante ci seen biir. Léegi nag dañu ginnaaw bi nag lañ dem ba dundin wi ak lii xew rek indi yeneen dundin. Kon loolu lu mat a xam la ci réew mi. Boo xamee loolu ba noppi nag nga xam ci nag ne sëriñ bu mag bi moom, ni ma ko waxee léegi, Yàllaa ko tànnal, dégg nga, réew mi mu dëkk, waxoon nañ ci lu bari démb. Yàllaa ko tànnal itam bokk yi mu feeñ, ñu ay surafaawu sëtoo ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mbokk googu nag, dégg nga, buñ ko bëggee wax lépp, dégg nga, dana du yomb. Mas na ko am nañu ci bind, am na ku ñu sëñ Mamor Say, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, bind na téere bu am solo tuddee ko al usulul mbakkiya fi ansaabi ali Mbakke. Nga xam ne indi na ci lu bare bare bare, nga xam ne ci ngay xamee sax nag réew mi niñ bokke, maanaam ci nga xamee maanaam mboolem lu ne réew mi niñ bokke. Waaw, sama baay bu baax sëñ Moas, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ak ngërëm, dara wax lu bari ne nun réew mi ñëpp lañ bokkal, nee na ku ñu fi bokkalu rek étranger nga fi. Waaye loolu jàpp naa ne famille yëpp mën nañ ko wax, ndax famille boo gis rek dana dem ba laale keneen. Waaw, réew mi noonu la jàppaloo, noonu la booloo doon lenn, dégg nga, dégg nga. Mi nga xëy na jamono dana ñëw ñu ma gën a taxawaat ci ndax nun rawatina ñi jàng arab nii dañuy xaw a neenal wet gi, maanaam jëmmi réew meeg suñ cosaan ak suñ bopp. Dañuy jàng ñeneen fi ne sëñ Xaadim ñoom ñi boo leen laajoon, dégg nga, Harun Rashid, mën nañ laa tàmbaleel minal alif ila yaa fam kii, waaye boo ko laajoon Njaajaan Njaay xamu ci dara. Kuli tengala mi mu wax ni bu matul moom tey la ko mos a dégg. Waaw, boo ko laajoon ki ñuy wax Déthié Fo Ndiogou, xamuñ ci, ñoo xamuñ ci. Te ñooñu maanaam liggéey nañ liggéey yoo xam ni maanaam fi ne tey même ñi ñuy wax ceddo nii fi ne ceddo du seen lépp bon. Ceddo mooy niti nguur gi, ceddo mooy waa politiciens yi rek. Ci misaal, ci gàttal, nga xam ne bu xeex jotee ñooy xeex, ñooy yore nguur gi, ñooy lijjanti, ñooy dem ak dikk, ñooy def lépp. Waaye ceddo yooyu nag dañ daa tooñ nag moom, def nañ tooñ yu bari, waaye nag dimbale nañ diine itam ci ay wet. Fi ne tey bari na lu ñu maanaam diine, xam nga, ñoom buñ ko gàllankooroon ci misaal du agsi fii mu agsi, dégg nga. Ñoom sëñ Bamba ñoom ñi indi nañ ay misaal yu baree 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 bari ci maanaam taxawaay yoo xam ni maanaam li tax daara yi fayut, xam nga mag ñu njëkk ñaa njëkk li tax ñu nekkoon fi yor seeni daara pir, dégg nga, ak kokkeek feneen ak feneen, xam nga, te daara yooyu taxawul mooy ñii, dégg nga, ñoom ceddo yi kiñ daa amal jafe-jafe, kiñ daa amal jafe-jafe dëgg-dëgg mooy sëriñ bi nga xam ne daa nekk ci politique bi, nga xam ne moom day xëccoog ñoom. Kooku moom dañuy jàmmarloo yow bi ne dañ lay def ni beneen buur bu ñëwoon rek bëgg a nangu réew mi, dégg nga. Waaye sëriñ si nga xam ne jàng rek lañ daa def ak jàngale ak yor seen daara fi ne ñooñu mosuñu am ak ñoom jafe-jafe, dégg nga. Sëñ Bamba ñoom wax nañ ne maanaam ay taxawaay yu bari yoo xam ni yoo xam ni ñoom taxaw nañ ko. Fi Fi mu ne maanaam ñoom dañoo wax ne bari na sëriñ soo xam ne xam nga ca Fuuta dafa mujj buur ya fa nekkoon sonal sonal kilifa diine yi ak ñiy jàngale ak borom xam-xam yi, ñu bari tuxoo fa dugg nag ci biir réew mi. Waaye bi ñëwee ci yeneen dëkk ci maanaam moomeelu ceddo yi foofu lañ dugg, te biñ ñëwee dañ leen a maanaam dalal, wutal leen bërëb buñ ne di fa jàng jàngale. Loolu nag ñoom lim nañ ci lu baree baree bare, tàmbalee ci ki ñuy wax a Cheikhu Mamadou Wali Dramé, dégg nga, nga xam ne moom ba mu demee Jolof, buurub Jolof ba da ko faa yaatal, wutal ko fa bërëb bu mu ne, dégg nga. Ki ñuy wax Ibnu Suufi itam ba mu dawee ba ñëw Kajoor, wala ba mu gàddaayee ba ñëw Kajoor ci fukkeelu xarnu ak juróom, dégg nga, buurub Kajoor da ko yaatal, wutal ko bërëb. Bokk na ci itam Omar Kaba. Omar Kaba ba mu demee Mbaakool itam noonu, nga xam ne mooy maami ñi sant Njaxate, ñi sant Jaxate noonu. Ku mel ne Ousmane itam mi nga xam ne mooy alu mooy maami ñi sant Mbàkke, moom it gis nga ba mu demee Jolof dañ ko fa dalal, dégg nga. Te foofa ceddo yaa nga fa ne, bu fekkoon ceddo yi dañoo taxaw ci kanam diine ji ak lislaam ak ñiy jàngale diine, duñ mën a dal ci bërëb yooyu, dégg nga. Muy dem rek, am na ñoo xam ne sax dañ leen a jox ay suuf moom yu yaatu. Gis naa keroog wax naa maam maaram bi mu ñëwee ci Amari Ngoone Ndeela, Amari Ngoone Ndeela da ko ne yow ku mel nii soxla naa ko sama wet, te bu ma la gisoon du ma joteeg sëriñ si. Daal di koy dogal ko, dégg nga, suuf su yaatu fi ne Mbakke du cegee ni dëkk bee rek lañ ko jox de, suuf su yaatu la. Sëñ Maam Mor Say mi gis naa mu wax ne, mu wax diggante bi, diggante maanaam bu diggante bu yaatu yaatu la ko jox ci suuf mi ngoog. Nekk noonu Birima Fatma Cubb, dégg nga, keroog bi sëñ Masayer Seck ñëwee, di nga xam ne mooy bàyyi sëñ Amari Ndaak Seck, moom it yéemu ci dalal ko, waaye doo ko dogal suuf su yaatu ne ko nekkal fii di fi bay di jàngale, yor sa daara di jàngale. Ne nga ne ko noonu ku mel ne Dammeel ma xuraje jooja itam noonu la def ci Xaadi Amar Fall, moo ko dogal, dégg nga, mu sañ ci dëkkam, dëkku Pir bee nga xam. Ku mel ne Dammeel Teeñ Maysa Tend Fall, moom it moo dogal Maxtaar Ndumbe Jóob, dégg nga, ca Kokki, Kokki yi ñu xam nii lu ci bare bare mi ngoog. Loolu gàttal la ci nga ci noo xam ne rek maanaam mbir yi foofu la toll. Dama xamul lu tax mooy lu indi wax ji sax, waaye li ma bëgg wax mooy réew moom ci cosaan benn bopp la. Nit ma réew moo am nag am na ñu doy waar moom, mbooloo moo gis dana am ñu doy waar. Ñi sant woo gis fi ne fii dañuy gis léeg-léeg, damay jégal ñi sant Mbakke moom dama jamono yi lu ay xëpp boobu rek xëpp leen ko Mbakke Mbakke yi nag, fekk maanaam téeméeri Mbakke Mbakke yoo jël fi ne kenn ak ñaara cee dënk fi ne. Loolu boo ko seetloo suñu dëkk bi rek, man li ma fi xam ci sëriñ kenn xam nu mu toll, waaye ñeen ñëpp xam ngeen ne ñaata sëriñ ngeen gis ñu dëng te doy waar, bëriwut sax nag. Waaye fi ne maanaam bu benn sëriñ defee sax dañuy wax Mbakke Mbakke yëpp, dégg nga. Loolu moom léeg-léeg i'laam bee koy def, média yi ñoo koy def. Waaye fi ne famille boo dem rek, boo demee ci sant Diop, boo demee ci sant Silla, boo demee ci kii, nga gis gaa yu doy waar. Loolu fépp lay am. Maa réew moo xam ne ñëpp dañoo maase jub. Rasulullah sax ba mu nekkee Madina Munawwara, gis nga naafiq yaa nga fa. Waaw, la in rajaana ila al madinati, gis nga, la yuxrijanna al a'azzu minha ladalla. Loolu xam ka ko wax te yonente bi la jublu, wax ju ñaaw jooju, dégg nga, kooku xam nga maanaam te boobu mi ngi doon ànd ak yonente bi de, buy jullee mu ànd ak moom bokk julli ci jàkka ji. Waaw, bu yonente bi junjee, gis nga, xam nga moo xaswatu Uhud, moo bàyyi bañ dem ba ca ba xeex ba war a kii, mu fexe ba wëlbati fan 300 nit ànd ak ñoom dëpp ne ma nun xeexatul. Nga xam ne loolu dafa day doyadal pas-pas yi, dégg nga, jullit ñi ak yooyu yëpp. Te ànd ak loolu fi ne tey Abdullah ibn Ubay bi mu faatoo, yonente bi daa simmi mbubam di jox ko ne nañ ko ko suulaale. Wax na ne sax biñ ko fi ñu ko dugal ci bàmmeel bi da ko génne tifli ko, di tifli di tifli ngir bëgg Yàlla yërëm ko. Xam nga suñu borom ne ko yow in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu. Maanaam yonente bi daa wax ne bu fekkoon bu ma weesoo 70 marratan itam, maanaam Yàlla jégal ko ma weesu loolu. Nga kon loolu Mooy li am waxtu ne nga xam ne ñëpp duñ maase baax. Kon sëriñ bi daal ci gàttal mooy sëriñ bi suñu borom tànnal na ko, dégg nga, njaboot gi mu bokk ak gi mu feeñ, ñu njabootug diine, di njabootug mbaax, di njaboot gu sell. Dégg nga, ñëpp ci loolu lañ mas a xam ci sell kooku. Sëñ Mamadou Anta Sali mii waajuram, sëñ Moussa Ka da ko wax ne fa huwa cheikhun aalimu daqaiqi bayna sharaai ma al xaqaiqi wa naxwi wal lugati wal bayaani wal fiqhi wal xadis wal maani. Mooy xam-xam la yépp la dajale woon, comme ni ko sëñ bi waxee. Mi ngoog. Bu ko defee nag am na loo xam dama xamul dina am soloom déet, mooy waaye fi ne moom loolu am na ci yoo xam ne xëy na jërta xeeb, ndax ñu bari fi ne nun ci nun ñi fi ne xamatuñ seenu mbokk, xamatuñ ko. Waaye fi ne sëriñ bi moom ci gàttal rek ñu xam ne maanaam ñim bokkal, dégg nga, soxna maam Jaara, soxna maam Jaara Buso radiyallahu anha, maanaam amul sëriñ bi dong, am na ñeneen ñoom amoon. Amoon na ku ñuy wax sëñ Maam Mor Jaara borom saam, moom ñëpp ko xam, borom saam mu baax moomee. Waaye amoon na itam soxna Faati Mbakke, ku ñuy wax soxna Faati Mbakke. Soxna Faati Mbakke moom mooy ka réer, daa réer, daa mel ne dañoo daa dañ moom ci boobu ba muy boobu ndaw la, ni ma ko waxoon léegi, réew mi boobu daa jaxasoo. Am nañ jàpp ne daa am ñu ko jël yóbbu, niñ daa def di sàcc ay xale ak di jël ay gone di yóbbu, moo ñi daa jaay ay jaam ak yëf. Waaye moom loolu daa mel ne sëñ bi wax na ci lu leer loo xam ni dama ko fàtte, dama mënta dogu ci nettali bi, moo tax xëy na ma wóorluwaat ko. Waaye mi ngoog daal, moom daal moom daa jekkeek réer daal, moo xamuñu ci moom dara ndeysaan. Ak ku ñuy wax sëñ Abibullahi Mbàkke, sëñ Abibullahi Mbàkke moom it doomi soxna Maam Jaara la, moom ma nga fële ci xuru Mbàkke, moom fa lañ ko denc, moom barab ba sax defar nañ ko. Mi ngoog, ñooñu la sëriñ bi bokkal, dégg nga. Bu dee sëñ Maam Mor Anta Sali, ay maamaaram yooyu buñ ci duggee moom day gën a gudd, yooyu moom buñ ko bëggee leeral. Waaye téere bi daal benn la ci. Am na itam mbooloo mu baax ñu jàmbaar ci ay gëstukati murid yoo xam ne ñoom dañoo am mbooloo mu ñuy gëstoo, mu ñuy tuddee sew sewi mboor. Ñoom it liggéey ñi ngi def liggéey yu am solo ci ay sew-sew yoo xam ni maanaam daal lëj ci histoire. Waaw, mbooloo kilifa yu baax yi ngeen xam ci yoon yu ci bari ña nga ca, nga xam dañ ciy gëstu ba am ci lu leer, fas yéene cee def ay téere. Téere bii Rawdu Rayaahiin génne itam muy def ko ci sëriñ bi bu yàggut, téere bu am solo moom it, bari na gëstu yoo xam ne it foofee lañ ko jëlee ca mbooloo moomee. Yooyu gëstu nag bu génnee lu bare bari dana gën a leer. Mi ngoog. Kon ku mel ne, dégg nga, maam maaram, mën na ma wax ci njabootam, amoon na si maanaam ki ñuy wax Ibrahima Awa Ñang, Ibrahima Awa Ñang, dégg nga, ak ku ñuy wax sëñ Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. Ibrahima Awa Ñang am na ñeneen ñu bokkal, mooy soxna Mbakke Awa Ñang ak soxna Asta Mbakke Awa Ñang ak soxna Xëri Mbakke Awa Ñang. Ñii ñëpp kenn ku ne itam am na njaboot ñu sotowaat ci biir mbooloo yi, maanaam réew mi ak ci gox yëpp. Moo nañ cee dugg waaye day gën a gudd, dégg nga, mi ngoog. Waaye sëñ maam Maaram moom yi mooy waajuru maam Balla Aysa. Maam Balla Aysa moom it am na ñu bokkaloon, dégg nga, wala waaw, maam Balla Aysa xawma ku mbokkal. Maam Balla Aysa daal moom mi ngi génn àdduna 1795, dégg nga. Maam Balla Aysa nag moo meññi Maam Mor Anta Sali niñ ko xamee. Waaye am na ñeneen ñu bari. Sëñ Abdul Xaadir, sëñ Abdul Xaadir moo doon ab taawam, ku ñuy wax sëñ Abdul Xaadir. Sëñ Abdul Xaadir fi ne ña ngi ko denc foofu ci Mbakke, nga xam ne ba mu faatoo dem dañ ko faat. Moom moo bind téere bii nga xam ne moom la Mbakke Mbakke yi doonante. Am na ñu wax ne moom lañ gis mu yor ko, ñu jàpp maanaam ka ko gis jàpp ne xaalis la, mu kii ba faat ko, naka teb téere la.
Dégg nga, téere ba xar baaxa ca feeñ, waaye mënutoon na feeñal ndax ginnaaw ba nee na dañuy def dañoo maanaam ci lañ ko gis te dañoo for for ci àll bi ba xam nga téere ay kayit moom waroon naa mën a yàqu, waaye dañ def léeg-léeg ñu bay wala dara ñu ba for ci kayit rek ba te kaamil bépp mat. Moom la maanaam ñi setoo ci Maam Balla di doonante. Téere ba téere bu am solo la, bu barkeel la. Sëñ bi yor na ko. Sëñ bi wax nañ ne diir bi mu ko yor nee na jàng na ko 1000 yoon, loolu dégg naa ko. Bari na nag fu mu jaar ba agsi fi ne nii ku ko yor sëñ Yusufa mu sëñ mu Mbàkke Kajoor moo ko yor. Waaw, sëñ Abbas ndeysaan yoroon na ko fi. Sëñ Abbas la jógee daxaa dem foofu, dem sëñ Abdu Xudoos mi ngoog borom daaru itam mel na ne mas na ko yor mi ngoog. Sëñ Abdu Xaadir moom yi nag, dégg nga, moom mooy taawub Maam Balla Aïssa. Sëñ Abdu Xaadir, dégg nga, mi ngi faatu ci 1864. Mook Maam Balla Aïssa sorewu, 2 at lañ rawante. Maam Balla Aïssa bañ ko faatee foofee dafa tuxoo dem ngay, dégg nga, ba foofee la génne àdduna. Waaw, Cheikh Abdou Khadir moomu nag bari na ci Mbakke Mbakke yi ñoo xam ne ci lañ setoo. Ci misaal mooy waajuru sëñ Mbakke Soxna mi waajuru sëñ Abdou Dia Doyoli ak ñeneen ak ñeneen. Cheikh Abdou Khadir tudd mën naa ko ci dooy, mën nga tudd ñeneen itam, doomi Maam Balla yi bari nañ bokk. Sëñ Abdou Khadir moom ci la bokk, dégg nga. Am na ñu bokkal itam, mook soxna Faati Balla mu mag ñoo bokkoon. Soxna Faati Balla mu mag ma, dégg nga, moom la sëñ Bousso bi yoroon, am fa njaboot. Ba tey sëñ Abdou Khadir moo soxna Aysa Balla ñoo bokk, waaye Maam Balla Aïssa itam mooy waajuru sëñ Mamoor Anta Sali dañ ko xamee, dégg nga, ak soxna Asta Walo, dégg nga. Waaw, soxna Astu bokk, du soxna Asta Walo, soxna Astu, ku ñuy wax soxna Astu. Maam Mor Anta Sali am na ku mu bokkaloon ndey, wenn waajur wu jigéen ku ñuy wax soxna Astu. Soxna Astu moomee mooy waajuru sëñ Tayba Ndaw Masamba Sylla, dégg nga. Nekk noonu am na yeneen njaboot itam, xëy na bu ngeen demee ci bërëb bi ne dangeen ko. Sëñ Maam Mor Anta Sali nag moom it du sëñ bu mag bi rek la am, ni ma ko waxee léegi, am na ñeneen. Sëñ Maam Mor Anta Sali, dégg nga, mooy waajuru, dégg nga, maanaam soxna Anta Njaay Mbàkke am na fa, am na ci kër ga ci ñi Maam Mor Anta Sali dëkkoo woon la bokk, la bokkoon. Amoon na ci kër ga ku ñuy wax sëñ Mbàkke Anta. Sëñ Mbàkke Anta ñëpp xam nañ ko, wala boog ñu bari xam nañ ko, ndax ba léegi ay maanaam moom lañ tudd sëñ Mbàkke Anta mi. Sëñ Mbàkke Anta nag mooy taaw ba. Amoon na soxna Anta Njaay, am na fa ku ñuy wax sëñ Afe Anta, sëñ Afe men moom ku ñu xam la, sëñ Afe ak maam Cheikh Anta ñoo bokk waajur bu jigéen, ak maam Cheikh Anta ak soxna Faati Anta ak soxna Anta Sali, soxna Anta Sali, dégg nga. Bu dee soxna maam Jaara moom laa wax, moom si moom, dégg nga, mooy waajuru sëriñ bu mag bi ak soxna Faati Mbàkke ak sëñ Abibullah ak sëñ Mamoor Jaara, dégg nga. Bu dee soxna Faati Isa mooy waajur borom Daarul Moxti, borom Daarul Moxti moom it ci waa kër Mamoor Anta Sali la bokk, dégg nga, ak soxna Faati Bintu ak soxna Aminta Mbàkke. Ba tey soxna am na maanaam Mamoor Anta Sali amoon na maanaam soxna suñuy wax soxna Asta Touré, nga xam ne mooy waajuru soxna Roqaya ak soxna Astu. Waaw, mi ngoog. Am na ñeneen ñu mu yoroon, waaye soxna yi niñ ko xamee rek du ñoo xam dañ faa fekkante, waaye am na ku ñuy wax soxna maanaam ci misaal waajuru sëñ Masamba. Sëñ Masamba moom daa mel ne xaw ma ku mbokkal ndey, dégg nga, mooy waajuram mooy soxna Isa Jeey Jóob, dégg nga. Am na itam soxna Coro Maroqe Jóob, mooy waajuru sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro ak soxna Xëri ak soxna Kumba Tayba, mi nga ñooñu la bokkal. Mi ngoog sëñ Mamour Anta Sali am na doom ñuy wax sëñ Cheikh Absatu, mi ngoog ñooñu ay ak njabootam, mi ngoog.
Loolu kon mooy gàttaluk mbokkuk, dégg nga, sëriñ bi. Am na loo xam ne mat naa junj tuuti, mooy Mbàkke Mbàkke yi ba ñuy jógee ca Fuuta ak ca Saalum, dañ fa bàyyi seeni mbokk. Fi ne tey maam Maaram am na ku mu bokkaloon ko ñuy wax Maxtaar, kooku it am na ay sët ci biir sëñ Maxtaar. Waaye am na ñeneen nag, yeneen mbokk yoo xam ni ña nga foofa te ñëwuñu. Nit nga xam ne am na yeneen mbusoo bi yoo xam ne bokkuñu ak mbusoo bi yi te ña nga foofee. Waaw, loolu lu mat a xam la. Kon loolu mooy gàttaluk askan wi nga xam ne sëriñ bi sunu borom baaxee na ko ci, maanaam baaxee na ko. Mooy askan nag bu barkeel woo xam ni maanaam li ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Ibrahima Jóob Mashari, loolu yi mu wax ne ma fiihi mu gayru sajjaadin wa xammaadi, ma fiihi mu gayru sajjaadin wa xammaadi min usratin qad raqaw turran dura sharafin, ma fiihi mu gayru sajjaadin wa xammaadi. Yëpp ay sujootkat yi suñu borom lañ, yu yàgg a jaamu Yàlla te yàgg a nekk ay santkat itam, dégg nga. Waaye nekkoon askan woo xam ne dañ daa tànn fi ne tey du cegeen ku jug ñu ànd ak yow. Fi ne am na Sëñ Abdou Xudoos ñaan, ndeysaan sama maam ju baax jooju, daana ma nettali ne sëñ Maam Mor Jaara daana wax ne nun de suñu askan wi du doon askan wu sell woo xam ni maanaam dañ daa sàmm ak a tànn ci lépp. Maanaam wax baat yi du ma toog du nu ko waxoon, waaye loolu mooy maanaam la mu wax ne dañ daa sàmm ak a tànn ci lépp. Fi ne ñi dugganteel ay niti alxuraan la ñu doon, ay niti diine la ñu doon. Loolu moo tax nee na suñu borom baaxeenu sëriñ bi feeñ ci suñu biir. Waaye nee na loolu danaa wax ne wut judd yi ñoo ko fi jëlee, mooy ñi mujj ñëw nga xam ne moom sàmmatuñ loolu, fu moom fuñ gisee kuñ kii rek daal di koy jël. Waaw, daa ne loolu moom sëñ bi lii tax suñu borom baaxee na ku mu feeñ ci askan wi, maanaam da askan woo xam ne yàgg a sàmm, yàgg a tànn, yàgg a maanaam di jëflanteeg ñoom nag ca seenu njëlbéen it. Mbàkke Mbàkke yi fi ne njëkk sëñ bi du cegeen fu ñu ñaan soxna itam ñu may leen. Fi ne am na ci ñoom ñoo xam ne dem nañ ñaan soxna, ñu ne kat kii bu fa nekkee doom jam fay am ab noddukat lay doon wala imaam, ab imaam lay doon. Nga xam ne moom yoruñu woon xëy na xaalis wala alal, te boo am na ñoo xam ne loolu lañu wet googu la ñuy xool. Waaw, tey loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Waaye nag sëriñ bi Yàlla baaxee na ko mu soppi askan wi nag moom, muy weneen askan moom, waaw, boo xam ne tawfeex ju rëy ci am, joo xam ne sax xar baax la, te donte doo koy dund waaye yëgu ko. Maanaam fi ne ñi nga xam ne bokkuñ ci yoon wi, xamuñu sax Sëriñ Tuubaa wala nangu luñ ko sax. Fi ne tey buñ nee diw Mbàkke rek dana am cër buñ la jox boo xam ni yow doo xam lu tax mu jox la ko, ndax xam na ne yow doo sëñ bi bo maanaam sori nga ko bokk, waaye teew dina am dal maanaam cër bu mu la jox boo xam ne maanaam fonk googu noonu, loolu fi ne te tege maanaam xamu fu mu tege, xamu lu tax. Loolu tawfeex la jël suñu borom defal sëñ bi, terale ko ko, dégg nga. Moo tax nag yooyu lu mat a sàmm lañ. Danaa wax démb ne Sëñ Abdourahmaan bu baax mi mas na maa dégg mu wax ne maanaam askan bu baax li muy jariñ mooy suuf su ndongu mbay, boo jiyee am dara, boo jiyee am dara képp, loolu lay jariñ. Waaye suuf lu mu nongu nongu mbay, boo jiwut doo am dara, xam nga, dégg nga. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee itam lu mat a bàyyi xel fi ne loo xam ne fi ne tey ñoom naka jekk dañ daa dunde seenu ñaq, dañ daa liggéey itam. Foo leen fekk dañuy am métier di liggéey. Waaw, tàmbalee ca seen maam ya ba jamono ji, foo leen fekk dañuy nekk ñuy liggéey lañu doon wax ne seen ñaq bopp la ñu dundee. Fi ne loolu sëñ Abdourahmane bu baax bi misaal la ci. Sëñ Abdourahmane am na loo xam ne ñu bari xamuñu ko ci moom, waaye moom addi yi ñu ko daa jox ni du cegeen da koy jëfandikoo fi ne ci boppam. Fi ne li muy jëfandikoo ci ay garab ak li muy jëfandikoo boppam, loolu alali boppam lay doon waxtu ne. Nga xam ne tey bu fekkee ne daa dem ci pharmacie bi mu jox ko ko addi sax, day génne lu nu toll def ko ci daara ji, def ko ci keesu daara ji fi ne ngir mën nga xam ne alal ngir jëfandikoo alali boppam. Ñi daa jëflanteeg moom xam nañ ko, nga xam ne loo koy jëndal nii ci moo xam naa ni ndox yi mu daa jëfandikoo yooyu noonu, bu dee lu muy jëfandikoo boobu moom du nangu mukk keneen fay ko, ku may ci alali boppam la koy fay. Addi yëpp nag da ko wutuloon kees goo xam ni moo yor daara yi, moom la ñuy fajee ñii dem hôpital ak nangam nangam.
Fi ne loolu lu mat a bàyyi xel la. Fi ne addiya yi, fi ne sëriñ si de gis ñoo xam ne waaye cegéen lépp lañ daa jëfandikoo. Fi ne borom daal moo tamit day nettali ne sëñ Maxtaar Sàmba di mbokkam, yaakaar naa moom la, di mbokkam mu ko jege woon te mu fonkoon ko. Bu dul moom daal kenn la, waaye ñenn ci mbokkam yooyu da ci am koo xam ne da doon sàkku ci moom aw fas. Nee na nag borom daaru ne ko dégg naa ko. Nee na am diir bu yàgg daal nga xam ne jàpp na ne sëñ moom xam naa moom da ko war a fàtte wala kii, muy fàttale ko fàttalewaat. Benn bés nag nee na ñu indi fi fas bu baax woo xam ne moom sëñ bi xebem na ko. Nee na ma ñëw fàttali ko ma ko, waaye damaa toog di ko xool rek, bu ma ko xoolee ba mu xool ma, ma xool fas wi. Mu nga xam dana xam ne moom fas wi moom. Waaye nee na borom daaru booba am gan gu fi ñëwoon, mu jox ko ko, dégg nga, maanaam te yeewi ko. Nee na sëñ boobu la, yaakaar naa sëñ Maxtaar Sàmb la ñu wax. Nee na daal moom nag sëñ bi daal ma nar ko mere daal. Waaye borom daal leeral ko ne ko xanaa xamoo ne addi yi fi ñëw du lépp lañ sañ a jëfandikoo, du jëpp lañ sañ a jox suñu kok. Am na ci loo xam ne sañ nañ koo jëfandikoo, sañ nañ koo jox sunu kok. Am na ci loo xam ne sañ nañ ko jox sunu kok, waaye sañu koo jëfandikoo. Am na ci loo xam ne sañu koo jëfandikoo, sañu koo jox sunu kok. Xam nga ràññetle googu sëñ bi lu ci mat a xam la. Waaw, ràññetle googu lu ci mat a xam la. Waaw, fi ne sëñ Masamba mu baax ma dégg naa danaa wax ne, xam nga sëñ Masamba danaa joxe rek, waaw, dana lépp sax di joxe. Bu am na mbokkam mu ko mos a wax ci maa ni ngay joxe kii, mu ne moom da daal moom dañuy jële ci maanaam alal ji alal yàlla, jaam ñi jaam yàlla, dañuy jële ci ñii di jox ñii rek. Nga ne sëriñ loolu wasit la, wasit la boo xam ne loolu moo doon kéem. Loolu nag naka jekk moo doon doxinu njaboot gi sëñ bi feeñ. Bu ko defee ni ma ko waxee, ñoom njaboot lañ ko xam ne réew mépp lañ bokkal, réew mépp lañ laaleel. Waaw, yaakaar naa mën na taxaw foofu, mel na ne guddal nan. Boo amee benn laaj nu mootlee ko, boo liggéey nag nu dugg nag ci jëmmi sëñ bi ak feeñam, nu taxawaat ci, taxaw itam ci am njàngam ak njëlbeenam nga yoonam, insha allahu taala. Fekk am na benn laaj, bu amul nag nu def ñaan.
Damay faral di dégg day wax ne affaire yi di tegtale ne jëm boppam mën naa doon muslim, mën naa doon muslim te du doon mu'min.
Waaw, loolu dinaa koy wax.
Day faral di dégg
Waaw, daa leeru ci yow.
Léegi nit jëm boppam.
Déglu leen sëñ bi, bismillah, waaw.
Ginnaaw nit mën naa doon ab jullit te du doon mu'min, mën naa doon muslim te du doon mu'min. Kon léegi nit nan lay xamee ne moom jëm boppam mu'min la?
Mu'min la. Waaw, loolu dinaa koy wax, waaye suufiyanke yi yàgg nañ ko wax, te am nañ cëslaay itam ci alxuraan. Mooy nit ki, xam nga, boo duggee ci lislaam rek, say cër yi di jëf jëfi lislaam yi rek, jullit nga. Xam nga, xaw fiq moom ngir mu boole ci jullit ñi rek daa yomb. Fi ni marqué mën nay julli di woor te fekk ca xolam gëmut ne yàlla dëgg-dëgg am na nag fi ne. Loolu sëñ lu bare bare la nag sax fi ne. Maanaam fi ne gëm ne yàlla am na, loolu mu dëggu ci yow, nga xam ne amoo ci laam-laamee, nga xam ne yow ni sa loxoy baaraam yi noonu la la yàlla leere. Xam nga loolu fi ne ñi ko def sëñ bi ñu néew néew la. Dama yàlla jégal suñu mbokk yi jàng tubaab, ñu bari ay sikk sàkk la ñu yoo xam ne am na ñoo xam ne ñi mu ñoo laaj sax yenn laaj fi ne. Moo tax ñoom fi ne dañu waroon di waxtaan ak ñoom, ubbi maanaam laaj yi ñu war a am dañ ko war laaj, ndax mbirum pas-pas yooyu kenn waru ci am sikk sàkk. Dèjà am na jamono yoo xam ne si yëpp du daanaa ko laaj laaj yu bari ci man sikk sàkk bëgguma maanaam def ak moom 2 minute moom, maanaam mbir mu ne da ngay bëgg moom mu am ci lu leer nañ. Ndeysaan, ay ba ma saa dem léeg-léeg mu tontu la, léeg-léeg it mu ne la moom ragal yàlla gi, mu ne la nu xoolaat ko. Waaye bu ko waxee rek da nga ci am tawfeex. Sëñ si Abdourahmane li suuf yaa ngi tuddee watat awtaat, xam nga lu ñu tuddee awtaat, nga xam ne ñoom dañuy daaj pas-pas yi nit ñi di ko gën a dëgëral. Maanaam foo waxee ñoom daanaka mbir yi day leer ci yow. Ñooñu yaakaar naa ci la bokkoon. Moo tax kon muslim nit ki mën na koo doon, mooy cër yi ñoo doon ab julit, dana julli dana war, waaye xol ba dëgg dëgg ngëm àggu ca. Qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Ah.
Léegi daal ci innamal mu'minuuna alladina iza zukira llaahu wajilat qulubuhum.
Waaw, loolu moom maanaam loolu meloy mu'min la. Xam nga loolu maanaam alquran am na yoo xam ne da koy askan al mu'min, am yoo xam ne ci islam la koy yemale. Islam mooy jëfi kaw yi, jëfi kaw yi mooy fiq rek bi nga xam nga turu diine ji, turu diine ji xam nga noonu la tudd.
Waaye fiq itam nga xam ne mooy lijjanti jëfi kaw it noonu la tudd al islam, noonu mooy xaaj boobu. Nga xam ne fi ne tey sa kaw moom li feek ab jullit la, nga xam ne wax nga nii ne laa ilaha illallah, dañ jàpp ne jullit nga, di julli di woor jàpp na ne jullit. Waaye am na ñu ko def ba noppi nag di def yeneen yoo xam ne moom dalay wóor na lii moom ab jullit du ko def. Yaa ngi dégg? Léegi mbooleem foofu nag li feek àggugoo ci dëgg dëgg ngëm tàbbi sa xol. Te loolu nag fi ne mën ngaa nekk ab jullit dox ba mu yàgg doog a am nag loolu nag du ci gën a doon ne jullit naa rek fi ne sa xol fees del la ngëm. Bu ngeen Sëñ Tuubaa bi muy wax ngëm bi mu koy misaal ca Majmuwa ba da wax ne huwal jazmu bi wujudillahi taala, maanaam boo amee ba amatoo sikk sàkk ne yàlla am na, nga xam loolu daa wér ci yow ni dégg nga maanaam ni mu la wéree ne jant am na. Xam nga jant gisuñu ko doon ak leer lañ gis ñu ne lii moom jant la tudd, xamuñu fu mu ne, mosuñu koo gis teg bët. Photo yi ñu lay wane wóor la ba xam moom la am déet. Gaa yi def ci ordinateur rek la ñu ay photo photoshop yoo xam ne xamu ba xam wér na am déet, waaye wér, waaye fi ne moom sikk sàkko woon ne am na jant am na moom. Yaa ngi dégg? Maanaam boo demee ba noonu yi nga xam ne noonu it la am yàlla gi wére ci yow, yow mu'min nga. Moo tax nag àggugoo nag ci tasawuf ak islam murit ak yooyu. Maanaam boo demee nag ba dugg ci imaan nag nga xam ne yàlla sikk sàkkotoo ko nag, boo doxee tuuti da nga yëg, dégg nga la yonte bi waxoon, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innaka fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Maqam mujj moom maqam muraqaba mooy tàmbalee nag bàyyi xel yàlla moom mi nga xam ne wóor na am na, xam ne mi ngi lay gis, looy def nga yëg ne kat lii yàlla nga koy gis. Te am na ñoo xam ne sa baay ak say kilifa ak yooyu, am na ñoo xam ne buñ la gisoon ci mbir fi ne da nga cay génn. Xam nga fi ne boo doxee ba dem ci Sëñ Muntaxa fi ne da ngay soppi toogit joxe ab yar boo xam ne da nga am di dégg, waaye boo génnee te Sëñ Muntaxa dégg nga ak jaam ñëpp yàlla leen sàkk. Yàlla moom nag boo demee ba di ko bàyyi xel nga xam ne wóor na li ngay def nii mi ngi koy gis, te boole nag malaayka yoo xam ne ñu ngi filmer li ngay def lépp te bis nañ la ko tegal, te lu ci njuum te mën a laa te texe ëllëg. Foofu nag yaa ngi ci tasawuf moom, yaa ngi ci ak murit, dox nag jëm ca nag maqaamaat yeneen yu kawe ya nga xam ne mooy ka annaka taraahu, an taabudallaha ka annaka taraahu. Loolu moom yàlla na ci yàlla àggale. Loolu laa jublu ci wax yu mel noonu ba ma ko di wax.
Wajilat qulubuhum googu tey moom damay dégg yenn sufiyanke di saxal naan wajilat qulubuhum isbat la ci nit ki kuy wax ni mu'min la, mu'min.
Waaw, wajalul qalbi loolu sëñ bi du ñëpp a koy am di wajalul qalbi, maanaam ñoo xam ne buñ déggee ne buñ déggee.
Boo ko laajaatee sax dañoo su fekkee ne wajilat qulubuhum boobu amul ci moom rek, waaw na xam ne.
De loolu nag moom maanaam mën naa bañ a am te teewul nga nekk mu'min, waaye wajalul qalbi moom martaba bu kawe la. Ma am na ñoo xam ne ci misaal mag ñi rek ci sëñ bi da leen daa dal, maanaam baatu turu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba dawuñu ko tudd fenn. Fi ne kuñ ko tudd Cheikhuna lañ lay wax yooyu. Fi ne wax nañ kenn ci mag ñi koo xam ne daa taxaw dégg ku tudd turu sëñ bi Cheikh Ahmadou Bamba, nee na moom tiit ba daanu ci mpax. Maanaam mag ñi fi ne tur yi am na ñoo xam ne boo ko tuddee rek dañ daal yuuxu, nga xam ne dañ def xaal bu kawe. Xam nga loolu mooy wajalul qalbi, nga xam ne sa xol moom mooy yëg yàlla ba te jëmmi yàlla turu yàlla rek foo ko déggee fi ne maanaam sa xol yëngu, sa xol yëngu. Loolu nag du ceegee ni fi ne maanaam loolu ci màndargay ngëm la bokk, waaye du ceegee ni ku ko amul rek amoo ngëm. Mën ngaa àgg ci ngëm te doo àggul nag ca dayo boobee. Xam nga loolu la mas naa taxaw foofu. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah.